Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ñëw ak yéen ci bind bi fi ñu taxawoon ci téere bi muy muxtasaru Seex Xaliil bi. Xam ngeen ni ñu ngi woon ci li ñuy tuddee sarti wérug julli. Moom nag ni mu ko jàngalee dafa xaw a yaatu lool, ba tax na benn bu ci nekk da ko wutaloon faslu boppam, mooy surut yi nga xam ni boroom xam-xam yi d'accord nañ ci ni sart la ci wérug julli. Mu jëkke woon ci taxaar ñaari sart, muy laab ci xadas ak laab ci xabas. Gis ngeen ni yaatal gi nga xam ni def na ko ci ñaar yooyu. Tey nag ñu war a tàmbalee ci faslun hal satru awratihi, ndax suturaal awraam moom aji julli ji, bi kasifin ci lu tal, wa in bi ihaaratin ak donte ci àbb la, aw talabin wala ci sàkku, aw najisin wala muy sax ci sobe, wax daxoo moom dong, ka xariirin niki sooy, wa huwa te sooy muxaddamun la ñuy jiital la, shartun ndax ab sart la ci julli gi wala warugar la, in zakara ndem fàttaliku na ko, wa xadara te man ko, wa in bi xalwatin ak donte ci wéet la, li salaati, maanaam shartun li salaati wa in bi xalwatin xilaafun, ñaari wax yu siiw. Dafa tàmbalee ci sutural awra. Sutural awra nag nee na ci ni mu waxee, bu fekkee ni kiy julli mën na ko ba noppi fàttaliku ko, la boroom xam-xam yi wuute. Ñenn ña nee nañ ab sart la ci wérug julli ci ku ko fàttaliku ba noppi man ko. Ña ca des nee ñu du ab sart kay, waaye waajib la ci julli gi, warugar la. Boo toppee ñi ma jëkk a wax nag, wax ji ma jëkk a wax te mooy ñi wax ni ab sart la ci wérug julli gi, bu fekkee ni ak mën a nga fa ak fàttali ko am fa, te wax jooju mooy ji gën a wér. Boo ko toppee kon da ngay gis ni ki mën a suturaal awraam ba noppi suturaalawu ko, julli ga du yàqu, julli ga du wér, du baax. Boo toppee ñi nga xam ne waajib lañ ne moom la ci julli it, kon ki mën a suturaal awraam ba noppi ñàkk koo suturaal, ñàkk gam ko ñàkk suturaal du tee julli ga wér, waaye nag am na bàkkaar ca ñàkk gaa def, c'est que fàttali na ko man ko. Loolu mooy xilaaf boobule. Ana nag li nga xam ne moom ngay suturaale sa awra, nee na mooy da nga koy suturaale lu tal, lu tal nekk lu woyof. Doonte lu tal loolu da nga koy àbb sax ci biir julli gi, wala nga ñaan ko, wala sax ñu sarax la ko, wala nga jënd ko, mooy aw talab boobu. Doonte sax loolu nga koy suturaale amoo lu laab ba tax lu sobewu nga jëmmi sobe nga koy defee, ni ki defe ko ci derub medd, wala sax lu xaraam loo xam dañ ko araamal ci góorub jullit mu sol ko muy sooy, moom ko defee. Sooy boobu sax bu fekkee ne ñaari ñoo fi daje, sobe si ak yéreb sooy bi, mbalaanum sooy mi, dañoo wax ne da ngay jël mbalaanum sooy mi bàyyi fa sobe sa, donte mbalaanum sooy araam na. Boo xoolee ci saraa bi tàqale na li tax ñu war a jiital yéreb sooy ci mbalaanum sobe. Wuute sax am na ci, defe naa boo xoolee ci saraa bi, am na ñu wax ni yéreb sooy bi moo war a jiitu ndax gisuñu cosaanam ci wérug julli ñàkk koo def. Donte sax nag bi ngay julli yow képp yaa fa nekk, boobaa suturaal googu day war, sa awra googu day war. Kon loolu mooy li mu ci jëkk a wax. Mu ne waxiya awra min rajulin ci góor, wa amatin ak géebéer, mooy jaam bu jigéen, wa in bi shaibatin ak doonte ci ak njaxas la, wa hurratin ak gor su jigéen, ma amraatin bu nekkee ak ay jigéen, awra jooju maa bayna suturatin, maa mooy la nga xam ni bayna suturatin nekk na ci diggante ab jumbox war ko batin ak bëti woom. Gis nga mi ngi lay commencé xamal lan mooy awra ak nit ñi niñ ci wute. Mu ne buy awray góor, góor goo xam ni gor la, nee na awraam moo ngi tàmbalee ci jumbox bi ba ci bëti woom yi. Loolu la ñuy tuddee al awra mughallasa, tàmbalee ci jumbox bi daal wàcc romb naq bi ak si ba ci dënn bi. Loolu daal mooy li nga xam ni góor moom faw rek bu amul ngant dana suturaal loolu, ndax loolu mooy awra ci moom. Kon dañ ciy dégg ni di tàmbalee ci dënn bi jëm kaw, jàpp ci baat bi ba ca bopp ba, buy góor loolu du awra. Waaye ab géebéer itam awraam li mooy jaam bu jigéen ba tey, ba jaam di am, awraam moo ngi tàmbalee ci li dale ci jëmbox bi moom itam ba ci bëti woomam. Kon moom mën nga ci dégg ni buy jaam bu jigéen li tàmbalee ci jumbux bu jëm kaw jaar ci ween yi ba ci baat bi ba ci bopp bi, loola du awra, segam jaam bu jigéen la. Donte sax jaam bi dafa rax tuuti as ngor, ni ki umul walat. Xam nga bu fekkee jaam la boo xam ne dafa am ak ab sangam doom ju góor, lañ ko umul walat, day am lu dégg genn wàll gi day nekk gor, moom mooy in bi shaibatin jooju, moom la donte dafa jaxas ni ki umul walat. Ba tey gor su jigéen soo xam ne dafa nekk ci biiru jigéen ñi moom, maanaam comme jigéen ñi nga gis rek nga xam ñëpp ay gor lañ ndax jaam amatut. Léegi jigéenu kese bu ñu beroo ñoom góor raxu leen, seen awra ci jamono jooja la tàmbalee ci jumbux ba la ba ci seen bëti woom. Nga xam ne jigéen ñi kese buñ nekkee góor raxu leen, mën nañoo feeñal li tàmbalee ci seenu dënn jaar ci seeni ween ba ci seen bopp, ñu ñàkk koo muur, ndax loola jamono yooyu du doon awra ci ñoom. Moo tax wa hurratin ma imraatin, waaye nag jigéen kese la wax, jigéenu gor joo xam ne dafa nekk ak ay moroomi jigéenam. Ba tey lépp day delluwaat ci maa bayna sutratin wa rukbatin. Mu teg ca ne wa maxa ajnabi, bu jigéen nekkee nag ak jaambur bu góor. Xam nga léegi dafa xam ne jigéen ji ne ci biir jigéen atteel na la ko. Xayrul waj yi ndare kanam ya, ndare kanam ga rek, wal kaffayni ak ñaari tenq ya. Jigéen nag moom bu xësee nekk ak jaambur bu góor, bu boobaa lenn rek la ko lislaam may mu feeñal ko, mooy xar kanam ba ak ñaari tenq ya. Ci lépp awra la. Day wute nag ak jigéen ñi kese yu ànd nga xam ne seen awra moom day mel ni awray góor rek. Loolu mat naa xàmmee bu baax baax. Wa ma ajnabi xayrul wajhi wal kaffayni. Mu ne wa ahaadat, gor su jigéen dana baamu julleem li sadriha ngir feeñu dënnam, wa atrafiha ak ay petam, pet bi waxtin ca waxtu wa. Sur al iaadatu bil waxti moom mooy julli gi baax na, waaye dañuy sopp ci yow nga baamu ko li fekk waxtu way des. Bu waxtu wa xasee jàll nag, ni ñu ko jàngee ci liñ weesu, mooy jëratul baamu. Mun nag gor su jigéen nag bu fekkee day julli dënnam feeñ wala ay tànkam, kon sopp nañ ci moom mu baamu julli ga ca waxtu wa.
Mu teg ca ne ka kashfi amatin, ni ki wuññiku jaam bu jigéen, faxsan ay pooj. Gis nga jaam bu jigéen ba jaam di am, moom dënn ba feeñ du yàq julli ga, du ko waral baam, du waral ci moom baamu. Bopp ba bu ko muurul du waral ci moom baamu. Waaye li tàmbalee ci lupp yi jëm kaw, jëm ci awra ji, bu boobaa nag bu fekkee mi ngi julli, julli ga loola feeñ ci biir julli ga, kon bu boobaa la jaam bu jigéen bi di baamu. Loolu mooy ka kashfi amatin faxsan. Laa rajulin, waxuñu góor. Ndax góor bu doon julli ay poojam feeñ, mu gaaw sàngaat ko, feeñ ga mu feeñ du yàq, maanaam du waral ci moom mu baamu julli ga. Donte nag bëggoon nañ mu làqu, waaye bu feeñoon it du tax mu baamu julli ga. Mu teg ca ne wa maha mahramin, jigéen ju ànd ak ku araam, ku ko araam, koo xam ni araam na ko. Araam na ko mooy lan? Mooy jigéen ànd naag baayam, maha mahramin, wala doomam ju góor, wala ndijaayam lenge, wala ñi nga xam ne daal du yàgg ci jamono bañ mën a koo denc muy soxna. Ñooñu lay wax ni bu fekkee ni jigéen daa ànd ak ñoom, bu boobaa xayrul wajhi wal atraf, mën naa feeñal bokkut ak kanam ga ak pet yooyu. Laa xam fee léegi ni la wa maha ajnabi xayrul wajhi wal kaffayni, ajnaba ngoog. Waaye nag bu fekkee ni da ñu àndal ñoom du yàgg ba yoon man leen a boole ci ab sëy, xam ne araam na leen, kon bu boobaa mën naa feeñal boppam, mën naa feeñal itam ab dënnam. Mu teg ca ne wa tara, sañ naa gis moom jigéen, minal ajnabi, ci jàmbur bu jigéen, ci jàmbur bu góor. Waaw, wa tara, sañ naa gis moom jigéen, minal ajnabi, ci jàmbur bu jigéen, maa la nga xam ne yaraahu, sañ na koo gis moom góor, min mahramihi, ci ku mu armalan, ku ko xaraam. Maa yaraahu min mahramihi. Masala moom daa wax ni jigéen sañ naa gis ci jàmbur bu góor li nga xam ni jàmbur bu góor sañ na koo gis ci mahramam, waaw, nga xam ni ku ko xaraam la. C'est-à-dire, maanaa jigéen sañ naa xool ci góor goo xam ni mën na koo denc, li tàmbalee ci loxo yi, xar kanam bi ak ñaari ténq yi. Góor itam bu fekkee ni góor itam loolu dong la sañ a gis nag ci jigéen joo xam ne mahramam la, loolu la sañ a gis. Loolu tax wa tara min al ajnabi ma yaraahu min mahramihi. Mu teg ca ne wa minal mahrami, bu jigéen nekkee góor gu ko xaraam, wa minal mahrami, bu jigéen nekkee góor gu ko xaraam, nee na ka rajulin, mi ngi mel ni góor rek, mislihi, nekk ak moroomam. Mooy jigéen bu nekkee baayam, wala mu nekk ak ndijaayam lengeem, wala mu nekk ak doomam, wala magam ju góor, wala rakkam ju góor. Nga ne ah, mu la day mel ni góor goo xam ne daa nekkoon ak góor ni moom. Te boobaa xam nga ni awratul muxallaza rek la ñuy sant mu bañ koo feeñal. Maanaa waxtu woo xam ni góor nekk naa, jigéen nekk naa koo xam ni araam na ko, day mel ni ñaari góor ñu nekk rek. Loolu mooy gàttal bi sax moo gën a gaaw. Ñaari góor ñu nekk moom, xam nga seen awra, waxal na la ko, kenn ku nekk la ngay moytandi ko sa morom. Mu ne wala tatlubu, deesu sàkku, amatun géebéer, maanaam jaam bu jigéen, mooy géebéer, bi taxtiyati raxsin, ci muur ab bopp. Jaam moom xam nga ay jamonoom, ay mbiram dafa xaw a woyof, moom dafa doyoon waar lool. Ba tax na Muuru gi ñuy sant jigéen sax moom kenn sant ko ko. Ndool ab jaam bu jigéen sañ naa def boppam neen, sañ naa bàyyi ay weenam itam mu génn, loolu lépp doonul ci moom awra. Kenn du sàkku ci moom mu muur boppam comme ni ñu sàkkoo góor su jigéen di ko def. Ko defee jaam ca jamono yow muy am daanaka dafa woyof lool. Fi mu toll bu doon tënji 4 weer ak 10 fan, moom 2 weer ak 5 fan lay tënj. Maanaam lu gor di def rek dañ ko koy désentra. Bu ñu leen doon duma sax du yaru yoon, ñu duma gor su jigéen si 80 yar, moom 40 yar rek lañ koy duma. Maanaam jaam daal dafa nekkoon loo xam ni lu woyofoon la ba muy am. La ko doon la ko waral la nit mooy cosaan la, mooy xeex diine Yàlla ba jàpp la, jàpp ko jàpp ni toroxal la, wàññi sa daraja ba mel ni doo nit. Loolu moo nekkoon jaam. Tax na fi mu toll daa dem ba ci bu doon ba jaam di am tey jii, jaam mën naa bañ a def sol muuru ab dëndam sax, mën na ko bàyyi ay weenam di wàcc ca du tax mu doon awra ci moom. Mu teg ca ne wanu di ba soppeef na satruha suturaal awra nag bi xalwatin ci ak wéet. Loolu nag moom góor ak jigéen, mag ak ndaw, jaam ak gor ñoo ci sopp nañ daal booy nit rek ngay suturaal sa awra, donte da ngaa wéet. Loo wéet wéet itam di def yaramu neen ci barab yoo xam ne du mënu faa ñàkk, ni ki booy tëdd nga xam ne ub nga sa néeg tëdd sa lal sàngu def yaramu neen, loolu moom dara nekku ci, wala yaa ngi joteeg sa ki ngay sëyal, dara nekku ci. Waaye jékki-jékki xaw a wéet fii rek, kenn nekk fi, nga futti ku def yaramu neen, loola soppuñu ko. Ndax lan? Ndax dañu ni da ngay war nga rus Yàlla borom bi tabaaraka wa taala, waaye it war nga rus malaayika yi nga xam ni ñoo lay xool ngay futtiku di feeñal sa awra. Moo tax wa nudiba satruha bi xelwatin. Wali ummi waladin, ak ki ñuy tuddee ummu walat. Maanaam wali ummi waladin ñeel na ummu walat. Ummu walat waxan naa ko léegi, mooy jaam boo xam ne am na ak sangam doom ju góor, moom na ummu walat. Wa saxiratin, ak gor su jigéen tey gone, ñeel na leen satrun ak muuru waajibun bu di aji war alal xurrati ca gor su jigéen sax. Boo jëlee sopp googu nu di ba jooju, da nga koy yóbbu ci umu walat bi, sopp nañ mu muur awraam. Naka noonu xale bu jigéen bu ndaw bi it noonu. Bu ci gor si nag moom, gor si jigéen si moom day war mu suturaal awraam. Mu ne wa ahadat dana baamu in raaxa xat ndeem jege naa kàllafe lil isfiraari ba ca gel ga. Mu ni moom gor su jigéen si ñu koy sa, maanaam xale bi bu fekk xale bu jigéen bi bu fekkee ne dafa ñàkk muuru julli ngir xale ga, bu fekkee ne jege naa kàllafe, maanaam mi ngi ci diggante kàllafe ak ndaw, xam ne kàllafe la gën a jege, sopp nañ mu ci moom mu baamu ba keroog isfiraar da jot. Bu jullee tisbaar bu rek jant suur rek, bu ko jullee ci anamu ñàkk muur awraam, mu baamu ko ba jant waaja sox. Kooku in raaxaqat la buy jegee kàllafe moom xale su jigéen si. Ka kabiratin ni ki lañ soppe baamu ci mag mu jigéen, in taraka ndem bàyyi nañ ñoom ñaar alxina muuraay. Sa wax ji daa daanoogul woon. Wa ahaadat in raaqat lil asfiraari ka kabiratin in taraka alxinaa, mi ngi door a daanu noonu. Fekkee ni waxan naa ko sax ci biir leeral bi, fekkee ni bi ñuy julli ñàkk nañu bañ a musóoru su muur seen bopp, sopp nañu ñu baamu. Ka musallin ni ki lañu soppee baamu ci aji julli bi hariirin ci sooy, wa inin farada ak doonte moom dong la am, aw bi najisin wala mu julli ci Mbalaan moo xam ne sobe la, mu baamoo bi xayrin ci leneen, bi xayrin ci leneen. Mu ni noonu ñu soppe ci gor su jigéen si ak xale bi jege kàllafe te ñu ñàkk muuru ñoom ñaar, noonu la ñu soppee ci ki nga xam dafa jullee ci yéreb sooy, ak doonte ni moom bi muy jullee ci yéreb sooy bi xam na ni yéreb bi dong la am. Noonu lañ soppee it ki nga xam ne bi muy muuroo muuraayu sobe bi xam na ni muuraay boobu dong la am. Boo amee beneen sopp nañ mu te waxtu wa jeexul, sopp nañ mu baamu. Loolu mooy bi xayrin, mu baamoo leneen. Aw bi wujudi mutahhirin, wala ci am ndox mu ko laabal. Gis nga fekkee ke borom sobe see amul leneen, waaye am na ndox mu mën a dindee sobe si, mu dindi sobe si bu waxtu fi jotee mu baamu, loola sopp nañ ko. Mu ne wa in zanna, ak doonte jort na, wa in zanna ndem jort na, adama salaatihi ñàkkuk julleem, wa sallaata mu jullee bi taahirin ci lu laab. Wa in sanna ak doonte jortoon na adama salaatihi ñàkk julleem, wa sallaata mu julliwaale bi taahirin ci lu laab. Foofu dafa am masala mu sew mu mat a leeral, waaye mu mat a xam ndax mu am solo la. Maanaam ki nga xam ne dafa julliwul, maanaam dafa jullee tisbaar ci misaal, yére boo xam ni yéreb sooy la, wala yére boo xam ni dafa sobewu. Ginnaaw gi mu dema dema dem ba takkusaan weesu, maanaam ba takkusaan di bëgg a jot, mu fàtte woon ni moom julli na tisbaar. Te xam nga kooku dañ koy sant mu baamu li fekk waxtu wax nañ ko léegi, dafa war a baamu. Léegi mu dem ba takkusaan di bëgg a jot, mu fàttaliku ni moom yére bi mu doon jullee wala boog mu bàyyi xel ni moom fàtte complètement rek ni julliwul woon tisbaar. Léegi nag mu daal di am yére bu laab, daal di ci julli julli tisbaar googu. Bu noppee xam nga fa da ngay jàpp ni julli ga wér na, waaw wér na, waaye nag du teree baamu ga nga xam ne moom la ko war a def mu def ko. Kon da ngay gis ni kii julli day julli tisbaar ñetti yoon, julli ga mu jàppoon ni julliwu ko te jullee ko ci sobe, ak bi mu ñëwee di julli jàpp ni julliwul, ak bi mu fàttalikoo ni julli woon na, waaye julli ga ba mu koy julli yërëb sobe la ko jullee wala yërëb sooy, mu war a baamu julli googu. Kon julli gii mu julli ngir fàtte ni moom julli woon na ko, du ko wàcce baamu gale, faaw dafa war a baamu ci waxtu yi. Loolu mooy masala moom. Xam naa xaw naa sew tuuti, waaye am na solo lool nag. Laa aji sun waxuñu aji lott nag, sallaa jooj julli na uryaanan ci ak rafle. Ki nga xam nag moom mënu moom waxuñu ko, ki nga xam moom dafa wut wut amut mu julli ci lott moom, kooku waxuñu ko. Ka faa itatin, ni ki koo xam ni julli ga da koo faat itam muy fay. Xam nga koy fay moom kenn du wax da ngay baamu, ndax génn nga sax waxtu woo far, te waxtu baam moom ci waxtu lañ koy def. Mu teg ca ne wa kuriha sibeef na muhaddadun, yére bu ñu fixé. Muhaddadun mooy yére boo xam ne day tafe ci yaramu nit ki, moo xam góor la wala jigéen la. Fi mu toll buy góor pantalon li ñuy tuddee jiin tafu ci yaram yi ban ci faat, mu teg ca ab simis mu tafu ci yaram yi, li gone yi wax peew. Loolu moom dañ koy tere, dañ ko sib. Loolu nag sib nañ ko ci góor, rawaatina nag ci jigéen. Donte gis nañ léegi suñu jigéen ñi moom yére bu dang moom mooy seen col, yére boo xam ne da leen di natt ba seen yére yee ba seen cër yépp di feeñ. Loolu kese mooy colu jigéenu léegi ñi, ñi ci ëpp, rawatina ndaw ñi ñu tudd ay njegemaar. Loolu nag ñu xam ni sib nañ ko ci góor, waaye ci ñoom la raw, ci ñoom moom la raw. Waaw, moo tax mag ñi daan bañ tubéy roq, ndax fixe gi nga xam dana ko fixe ci saw yaram di ko natt, nga xam ne ku la gis xam sa jëmm ni mu day. Loolu mooy muhaddad, ñu koy sib. Day wax sax ni bu fekkee ni tegoo dara ci kawam booy julli sib nañ ko. Boo demee ci Laxdari loolu lay wax. Boo jëlee xaftaan nag wala lu xaw a yaatu sol ko boole ko moom, bu boobaa moom sibati su ko mën nga caa julli. Waaye wa ala kulli haalin wa kuriha muhaddadun.
Laa bi riihin jëm ci teg nag, waxuñu ngelaw, mooy xam nga luy natt sa yaram la wax, lu fixe sa yaram. Waaye nag waxuñu nag nga sol lu xaw a yaatu loo xam ne boo jàkkaarloog ngelaw li, bu la ëffee ku jàkkaarloog yow siin saw yaram, loolu ngelaw li rek la. Waaye boo contré ngelaw li, yére bi yaatuwaat. Loolu day faral di am léeg-léeg ngis ku sol dara ju rëy sax, waaye bu jàkkaarloog ngelaw, ngelaw li day puus dara ji ba mu sës ci yaram wi, boobaa ngay séen na yaram way nattoo, waaye loolu moom ngelaw li rek la, loolu du ca dara. Li ñuy bañ daal nga sol lu mel ni peew, loolu xale yi wax peew, nga xam ne waxtu foofu wëlbati ko day danaan xiic ci yow, danga kit, loolu la ñuy bañ. Moo tax mu teg ci laa riihin, waxuñu ngelaw. Wantiqaabu imraatin, ak muuraayu jigéen. Waaw, muuraayu jigéen. Maanaam xeetu muuru boobu nga xam ni boo ko xoolee dëgg dëgg sax du day faral di am léegi suñu xeetu muuraay la woo xam ni jigéen ji koy def ñaare du ci jubloo sàng awraam, waaye da ciy jubloo toilette. Loolu bari na lool ci suñu jamono ji léegi. Da ngay gis léegi façon muuraay yu bari lool, kuréel bu nekk la ngay tuddee. Fi mu toll am na muuraay goo xam ñu ngi ko tuddee Xisbu Tarxiya, nga xam ne boo leen gisee am na façon feem bu ñuy muuroo, nga xam ne toilette rek lañ jublu daanaka, du teree seen bopp wala seen yaram yëpp day feeñ. Loolu toilette lañ ciy jublu. Boo xoolee am na muuraay gu ñu tuddee Ibaadu Rahmaan, naka noonu am na nu ñuy muuroo, Al Fala am na nu ñuy muuroo, ila axiri, ila axiri, ila axiri. Xeetu muuraay yooyu nga xam dañ koy muur te du teree seen awra di feeñ, yooyu la ñuy wax ni dañ koy tere, sib nañ ko. Ka kafi kummin, ni ki lem loxoy mbubb, wa shaarin ak kawar, li salaatin ngir julli. Noonu tam la ñuy bañee ngay julli di wax sa loxoy mbubb di ko lem. Wala bu fekkee borom kawar gu gudd nga, bala ngay julli nga ne, ah, man kat maa waaj a julli, naa takk sama kawar gi ba mu dëgër. Takk kawar ci julli dañ koy tere bu fekkee ne julli gi rek tax. Amaa bu fekkee nag nga takk sa kawar ba mu dëgër, waxtu wu jot nga julliwaale ko, kooku moom fekk na nga takk ko. Waaye naa waaj rek bokk si wàccaayu julli tax ma takk sama kawar gi ndax guddaay bi, kooku moom dañ koy tere, dañ koy sib. Bokk na ci li ñu sib ci julli. Watala sumun ak soomu. Soomu xeetu kaala la goo xam ne da ngay takkaale sa jë, takk sa tuñum suuf mi ba du feeñ, sa nuuru bakkan gi, li ñuy tuddee fii bakkan bi tege rek, daanaka mooy feeñ, mooy soomu. Ba defee booy julli, sa lem-lem yooyu nga di ko julliwaale, moo tax dañ koy sib kaala gu mel noonu. Sib nañ ko ba tey. Ka kas fi mustarin, ni ki ñu sibe wiññik murik aji jënd, sadaran ab dënn, aji jënd ab jaam, sadaran ab dënn, aw saaxan wala ay yeel. Sib nañu itam ba jaam di am, nga dem ca marché ba di jënd jaam bu jigéen. Yow boo xoolee waxaaleel rek, boo gisee jëmm ji mu doy la rek waxaaleel, waaye nag nekk fa di xool ween yaag di yëkkati tànk yi ba xam nu poojee mel, loolu moom dañ koy sib. Nga jaam bu jigéen ca bu jëkkan dañ daan dem ca marché ba rek mel ni daral ko am sa jaam boo xëyee yóbbu fa dem jaay, ni ñuy jaayee ginaar yi ak di ko jaayee xar yi, noonu dañ daan jaayee nit ñi fi mu toll jaam ba jaam di am. Léegi nag boo demee ca marché ba, ni nga xam noonu nga dafa am xar, yëkkati gémmiñ gi xool ba xam foq ñaata la wala yu demee noonu, bu dee fas kazaalika naka noonu. Bu dee jaam bu jigéen nag tere woon nañ ko ci nga muri muuraay la di xool ba xam nu dënn ba mel, wala ngay xool tànk ya ba xam nu poojee mel. Moom daal boo gisee mu doy la ci jëmm ji, doy la ci taxawaay bi, doy la ci taar bi rek, mën ngaa jënd. Waaye nag nekk fa di muri tànk yaa ko xool moom ak di xool dënn ba ak la mu làmboo, kooku moom dañ koy tere. Loolu mooy ka kas fi mustarin, ni ki wiññi aji jënd jaam bu jigéen, sadran ab dënn, aw saaxan wala yeel. Wa samaahun ak làmbaay gu tëx bi sitrin bu ànd ak saatir. Làmbaay gu tëx moom dafay fekk ni bu fekkee ni da ngay jàngale ci wàllu WhatsApp wala internet boo xam ne doo gis jëmm ji lay jàngal, du la yenn misaal yi du la ko mën a jox, waaye xeet la ci ni ñuy làmboo. Moom itam dañ koy sib. Wa illaa, bu fekkee andul ak saatir sax nag, mënaat fal na xaraam. Xeetu làmbaay la woo xam ni day yomb feeñal awra lool. Boo yëree wala nga tiim ko rek, da ngay daal di gis li mu làmb, li aw yaramam. Léegi nag bu fekkee jiital na dara, jiital na lu mel ni ab tubéy ju ndaw wala leneen, boobu dañ koy sib. Waaye nag bu fekkee ni dafa def li ñuy tuddee naaru, Nga xam ne moom làmbaay bi képp la teg ci kaw, bu boobaa dañ koy tere moom, day xaraam moom, boobu day wees sib, dañ koy araam, mooy illaa xaw, illaa mën a xat. Kaxti bàyyi ni ki lëkkaayu, lëkkaayu moom yomb naa misaal, mooy ni dongo yi daan def rek bu ñu jàng fajar, nga xam ne ku ci am menn mbalaan rek da ngay daal di fëkkaale mbalaan mi booy jóg ni copp, jël mbalaan mi teg ci sa mbagg muur say woom, kooku lañ tuddee ihtibaa. Kooku moom sib nañ ko bu fekkee laa satra déet mbubb saatir ma axoo di ànd ak moom. Bu fekkee nag am na mbubb moo sol moom ba pare jël sa mbalaan teg ci kaw moom, bu boobaa kenn sibatu ko. Waaye léppoon ci donga yi nag bu ñu ko daan def dañuy jël seen mbalaanum kese rek teg ci kaw, nga xam boo leen tiimee yër sax daal di seen seen awra. Moo tax kaxti bàyyi niki lëkkaay laa satara joo xam ne déet saatir ma xoo di ànd ak moom, bokk na ci liñ sib. Waasaa mooy na Yàlla nag, wa saxat waaye wér na, in labisa ndem sol na xariran sooy, aw zahaban wala mu takk ceenuk or, aw saraxa wala mu sàcc, aw nasara wala mu xool muharraman lu ñu xaraamal fiiha ci julli ga. Nee na yi muy bëgg a wax, yi mu wax yi népp, bu ko nit ki defee am na bàkkaar, bu ko defee ci biir julleem am na bàkkaar, waaye du tere julli ga wér. Bi njëkk mooy sooy boobu ñu waxaat ne dañ koy tere góorug jullit, góor gu bokk ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day xaraam ci moom. Léegi nag mu jàllar bi ku sol ko julli ci, bu boobaa julli ga wér na, waaye bindal nañ ko bàkkaar ca sol ga. Ba tey itam ki nga xam dafa takk ab lam boo xam ne dafa am or, turu or, loolu mu bari na suñu mbokki tëgg yi lool, wala mu takk sax ceenu or far julliwaale ko. Te dañoo aaraamalan ku takk ceenu or ci ab jullit wala lenn lu bokk ci or, moo xam cib lam wala fu mu ko mën a def. Léegi nag wala cib jaaro, léegi nag mu sol takk ko, sol ceenu or julliwaale ko, loolu moom bari na. Tëgg yi dañ ko def, suñu mbokki tëgg yi dañ ko def bu baax a baax a baax baax, maanaam tëgg seen ceenu or di góor ba noppi takk ko, ànd ci sàpp ci du julli. Bu boobaa nag julli ga wér na, waaye bàkkaar bu rëy nga ca. Ba tey itam sàcc ci biir ak julli, ànd ci sàpp si, jël sa loxo yor ko ci loxo keneen, am loo génne ca poosam def ci sa poos, ba tey am nga bàkkaar, waaye julli ga wér na. Ba tey boo doon julli xool loo xam ne lu ñu xaraama la xool la, ci awray jàmbur wala ku ñu tere woon nga xool ko, nga xool ko ci biir julli gi, ba tey du tere julli ga wér na, waaye ba tey def nga lu xaraam. Kon yi ñu tudd yëpp bàkkaar la, def lu xaraam la, waaye du yàq ak julli. Loolu la wax noonu ci masala moom. Mu teg ca ne wa in lam yajid, ndéem amoo, illa sitran, lu dul menn mbalaan, leexari farjayhi, mbalaan moo xam ne da caa yem képp ci benn ci ñaari bunti awraam yi. Fa saalisuha, kon waxu ñetteel ba la ñuy topp, te mooy yu xayyiru, def na ko tànnaloo. Masala mu am solo ngook. Nee na bu fekkee ne yow benn morso képp nga am, benn morso moom la suturaal sa wala wenn morso la, te boo ko tegee ci buntub kanam bi, buntub ginnaaw bi feeñ, boo ko tegee ci buntub ginnaaw bi, buntub kanam bi feeñ. Léegi kon naka ngay def? Nee na kooku fuqaaw yi dañ cee wax ñetti wax. Benn bi mooy ñenn ñi dañ ni da ko teg ci buntu kanam bi, layal nañ ko li tax ñoom ñu tànn ne na muur buntub kanam bi, bàyyi boobu ginnaaw bi. Am ñu ni déedéet, na muur buntub ginnaaw bi, mooy ñaareelu wax ji, bàyyi boobu kanam bi. Ña ca des ñëw ni moom daal comme benn morso rekk la, moo ko moom, ñaari bunti awraam mi ngi taxaw, na xool bu ko ci arrangé, bu ko neex mu muur ko bàyyi ba ca des. Loolu tax fa salisuha yu xëyiru, mooy day jël waxu ñetteel ba. Moom nag daa mel ni bu ñu lay tànnaloo ci ñetti wax yi, day fekk morso bi nga yor dara nekkul sa kanam wala dara nekkul sa ginnaaw. Ci misaal, bu fekkoon ne yaa ngi jàkkaarloog ab miir wala aw sàkket ci sa kanam, kon boobaa day mel ni ni mu waxee, da ngay dem ba tëfu tafu ca sàkket wa, sàkket wa doon tubayu kanam gi, nga jël morso bi taf ci sa ginnaaw. Bu fekkee ni miir bi ci sa ginnaaw la ne wala sàkket wi, nga arrière ba sës ca sàkket wa, sa buntub ginnaaw sàngu, nga def ko ngemb, jël morso bi taf sa kanam. Kon bu ñu lay tànnloo day fekk ni dara nekkul sa kanam wala dara nekkul sa ginnaaw. Ndax masala mi noonu lañ ko indee. Mu teg ca ni wa man ajasa, ku lot, wa man ajasa, ku lot ci am mbalaan, salla, na julli Uryaanan ci rafle. Ku wër wër loo suturaal sa awra amoo ko, du tax nga bañ a julli nag, da ngay julli noonu rek ci rafle. Loolu moom jàngoon nañ ko ci Laxdari yi. Mu ne fa in ijtamahu, bu ñu dajee mbooloo, bi salaamin ci lëndëm, fa kal mastuur yi ne mi ngi mel ne ñun suturaal rek. Ni mbooloo mu góor mu bari nag moo xam ni jant daa so, kenn sulu ci tubay, kenn amu ci lu mu woddoo, lu mu sàng malaanam. Guddi gi leen di wodd ñoom ñëpp, guddi gi da leen di wodd ñoom ñëpp. Te mooy bu ñuy julli mën nañu wut ilimaan teg ci seen kanam, comme mu lëndëm na. Bu boobaa mën nañoo wut ilimaan, ndax fa kal mastuur yi ne rek, comme dañoo ñu ngi mel ñu yor yére ca ay mbooloo yu góor bu ñu àndee, buñ solee ay yére yéen war a sol, bu julli jotee dañuy jiital kenn. Kon nag bu fekkee ni kenn yoru ci ab yére waaye guddi gi lëndëm na, guddi gi moo leen woddu, kon du tee ñu wut ilimaan teg ko ci kanam. Wa illaa ndeem ak lëndëm niw fa, jant bi daa fenk wala weer wi leer, tafarraxoo nañu tàqalikoo, tafarraxoo nañu tàqalikoo. Bu fekkee ne nag dug lëndëm wala guddi la sax, waaye ay làmpa ngi fi yoo xam ni daanaka moom bëccëg yam, wala weer wi feq na ba nga xam ne moom bëccëg yam, ba kenn ku ne la nga doon gis sa moroom ci bëccëg gi mën nga ko gis ci guddi gi. Bu boobaa kon la yoon wax mooy nañu tàqalikoo, nañu tàqalikoo, kenn ku ne beru fi sa barab julli. Mu ne wa in lam yumkin, ndem jëppandiwul, salloo ñu julli xiyaaman ci ak taxaw, xoob diina ñuy way damm, xaab diina ñuy way damm seenu gis, imaamuhum te seen ilimaan, wasatuhum nekk seen digg. Xam nga Xalil daa garaaw, daanaka masala mooy mu ne sa xel rek da koy daal di indi fi saa si sësale ko ci. Nga ne waaw, bu fekkee nag ni mënuñoo tàqali koo, xam nga dana am barab yoo xam mënuñoo tàqali, ne ni mu bokkoon genn gaal tey jii, wala ñu tëj ñu ci benn néeg ab kaso, wala ñu tëj ñu benn bayal nga xam ne kii mënta ne fee, kii mënta ne fee. Bu boobaa luy àtte bi? Ñu ni sallu xiyaaman xawdina. Kon ñoom ñëpp dañuy taxaw làng. Léegi jël seen ilimaan def ci digg bi, ca du ne ci kanam nag, te kenn ku ne boole ca nag, di boole ca damm sab gis nag, damm sab gis, kenn du xool kenn. Ñun comme ñun ñëpp kenn amu ci yére, nañu làng ca leer na, nañu làng jël imaam teg ci digg bi, ñu julli te kenn ku ne téye say bët. Ñu ne waaw, bu fekkee téye say bët amul nag, téye say bët amul nag, ñu ne kon kat ñaari wax am na ci, mooy baamu julli ga faw, te mooy julli ga baaxut. Ñenn ñi dañ koy baamu ca waxtu wa, kon ñooñu saxal nañu julli ga baax na. Waaye li wër te wóor nag mooy bu boobaa dañ koy baamu ca waxtu wa rek. Masala ma ngi noonu. Fa in lam yumkin sallu xiyaaman xaadina imaamuhum wasatuhum, noonu la ko waxee. Te li mu wax lépp nag, bu jàpp ne lu amul la, mën naa reelu lool, waaye ay jamono amoon na. Ndax dégg nañ ci mag ñi ñu wax ni daanañ am dëkk lëm boo xam ne benn mbalaan wala ñaar rek ka fay ne. Ka fa ëpp barke moo koy moom ñaare. Bu laabiiree du ko able, ku bëgg a génn bu ñu kii delloosi ko. Xam nga jamono jooju lii ñu wax mën naa am. Moo tax fi mu toll téere fiq yi wala lislaam wala alxuraan du wax loo xam ni lu amul woon la. Mën naa yéeme lool nag ci jamono ji nga xam ne fi mu toll kenn ku nekk la nga am ci yére doon si wa gis ko la ko ñaan nga may ko ca. Looloo am. Dañ koy jàngale masala mu mel nii nag day xaw a yéeme, waaye ñu jàpp ne lu amoon la. Mu defe ne wa in alimat, ndeem xam na jaam bu jigéen ba, ndeem jaam bu jigéen ba xam na, fii salaatin ci biir julli, bi itxin ci goreel, mak suufatu rasin, muy aji mureeku bopp, aw wajada wala mu fekk uryaanun aji rafle sawban yére, istatara nañu suturlu gaaw ñoom ñaar. Masala moom solo. Jaam bu jigéen a ngi nii boo xam ni, xam nga jaam waxoon nañ la ci ginnaaw ni mën naa julli, jaam bu jigéen mën naa julli def boppam neen, dàq ci julleem dara. Léegi nag mu julli def boppam neen, laata julli gi jeex ñu xabaar ko, mu yëg ni moom goreel nañ ko te julli gi jeexut. Nga teg sa baaraam foofu benn. Wala koo xam ne dafa wër wër ab yére bu mu sol amu ko, ni ñu ko waxee léegi, mu julli ci rafle. Ci biir julli gi ñu am ko ko ci jox mbalaan. Mu ne ñaar ñooñu luy seen àtte, muy astatara, nañu gaaw muuru ñoom ñaar.
Waaye ci sartab in xaru ba ndéem jege na. Bu fekkee mën na, jaam bi mën naa jot léegi ci yére bu ko muur mu àggale julli gi, na ko wut. Bu fekkee kii rafle daal di am yére, mën naa jot ci yére bi léegi daal di muuru, na ko def. Loolu mooy in xaru ba. Wa illaa yem mënuñu ko, nga xam daal di jotaat ci yére bi muuru ci biir julli gi mënta am, dinañu baamu bil waxtu ci waxtu. Kon la ñuy sopp mooy bu ñu sëlmalee ñu muuru, jaam bi muuru, comme gore na, waaye ki rafle woon itam comme am na ab yére mu solu, daal di baamu ca waxtu wa. Loolu mooy masala moom. Mu teg ca ni wa in kaana, ndem nekk na, li uraatin ñeel way rafle yu bari, sawbun mbalaan, salloo nañu julli af saatan benn benn. Masala moomu daa wax ni mbooloo ngi nii moo xam ni benn yére képp lañ am, waaye yére bi nag ñoom ñëpp ñoo ci bokk àq, moom ñoo ci yem àq. Benn dañoo cotiser jënd ko, wala dañu leen koo may ñu yem ci àq. Ñu ni bu waxtu julli jotee kon nañu ay ayloo, ku sol summi julli, ku sol julli summi jox sa moroom, sa moroom sol julli summi jox keneen, mooy salloo af saasan benn benn. Mu teg nag wali ahadihim, bu fekkee ne kenn ci ñoom moo ko moom, xam nga bokkut yére ba ñoom ñëpp ñoo ko bokk, dañ leen koo mayoo, dañ koo cotiser jëndoo, nuñ ko mën a amee daal ñoo ko bokk. Wax na la atte bi. Bu fekkee ne kenn ci mbooloo mi moom moom yére bi nga xam ne ak boppam képp ca ne, mu ne bu kooka kat nu de ba soppeef na lëxoo ñeel ko iaaratuhum seenuk abal, bu boobaa na leen abal yére ba. Gis nga kon daanaka satrul awra ci mooy suñu bindub tey. Dana teg nag istiqbaalu xibla te mu bokkoon ci sart wérug julli incha allah. Ñu ñaan suñu borom defal nu dégg ak topp, defal leen ko. Lépp lu ci dëng rek ñu xam ni ci ñàkk fasaala ak xam-xam bu gàtt, lu ci jubit ñu xam ne Yàlla la. In aradtu ila al islah mastata.